Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa kër gi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira. Waaye ñuy santaat borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu mayaat tal ak fekkee ba ñu mën a taxawee li nga xam ne mooy suñu émission astuce et beauté. Kon tey incha allah dañ fas yéene wan ni ñuy defaree li nga xam ne moom mooy gommage. Kon tey suñu gommage ak suñu masque ñu ngi ko fas yéene defaree ak li nga xam ne moom mooy curcuma. Te curcuma tamit mu nekk benn produit boo xam ne bu ama am solo la. Bu fekkee nit ki dafa am yenn jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy kanamam, li nga xam ne moom mooy curcuma bi moom baax na ci. Kon dañuy fas yéene defar li nga xam ne mooy benn gommage ak benn masque pour li nga xamante ne moom mooy gommage visage. Mën nañ ko def gommage du visage et du corps aussi, ak li nga xam ne moom mooy masque boo xam ne moom la ñuy def après gommage. Comme niñ ko fi waxtaanee woon rek, li nga xam ne noonu lañ mën a toppatoo suñu der ba nga xam ne dina set, mën na am teint bu éclat te du nekk lenn loo xam ne dafa am hydroquinone. Kon lii mooy curcuma. Curcuma en général boo xoolee li ci ëpp dañ koy def ci ay togg ak genre yu mel noonu. Boo xoolee couleur bi dafa jaune. Bu fekkee bi nga xam ne mooy bu frais bi nii lay mel, dafay mel ni comme jinjeer. Kon moom mooy li nga xam ne mooy curcuma. Curcuma dafay améliorer li nga xam ne mooy santé de la peau, maanaam lépp loo xam ne lu jëm rek ci wàllu der, li nga xam ne mooy curcuma bi dafee baax, parce que dafa am ay propriétés antioxydant. Ndax boo xoolee lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu der, pour loo xam ne dafa am antioxydant da cee baax trop sax. Dafa nekk loo xam ne anti inflammatoire la, dafay cicatriser tamit li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Dafa baax trop si li nga xamante ne moom mooy ay picc wala ay tache, wala bu fekkee nit ki tamit da doon diwoo ay produits yoo xam ne dafa am hydroquinone, li nga xam ne moom mooy curcuma bi baax na ci. Dafay illuminer tam li nga xam ne moom mooy teint, maanaam boo déggee illuminer dafay leeral teint bi naturellement, parce que am na ay produits yoo xam ne dafay leeral kanam naturellement, lu mel ne ay citron, ay tomate, mais yooyu dinañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah. Tey dañuy focaliser wu ci li nga xam ne moom mooy curcuma bi. Bu fekkee nit ki da doon xeesal après ba bàyyi, tey jii buñ ko doon proposé dañ naan ko na utiliser li nga xam ne moom mooy curcuma bi, baax na ci trop. Kon li nga xam ne moom mooy curcuma bi dafay illuminer li nga xam ne moom mooy teint, dafay leeral teint wu nit ki ba mu leer macha allah, te fekk lu naturel la. Dafay prévenir tam li nga xam ne mooy vieillissement prématuré, maanaam da ngay gis koo xamante ne âge am eggul fenn fi, mais boo xoolee kanamam dafay am tendance di ras, di am ay rides wala di am ay cerne, mooy nga xam ne suufu bët yenn saa itam dafay mel ni lu di am ay poche. Li nga xam ne moom mooy curcuma bi tamit baax na ci. Soo ko jëlee mélanger ko ak meew, daal di koy taf noonu ci suuf bët yi wala def ko masque, baax na ci li nga xam ne moom mooy cerne yi. Baax na tamit ci li nga xam ne moom mooy wàllu eczéma, maanaam di nga gis ñenn ñoo xam ne dañu am problème lu mel ni xaw ma xam la wala seen yaram day xasan fu mu toll. Yooyu tamit li nga xam ne mooy curcuma bi baax na ci. Mën na tamit réguler li nga xam ne moom mooy excès de sébum. Excès de sébum boo ko déggee da nga gis koo xam ne kanamam dafay niin fu mu toll, day mel ni ku diwu dawlin. Kon loolu mooy sébum. Kon dafay purifier li nga xam ne moom mooy ay pores. Kon dafa nekk benn élément boo xam ne bu bénéfique la ci li nga xamante ne moom mooy deru nit ki. Kon curcuma bi dafa baax trop ci li nga xam ne moom mooy wàllu acné. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci sëqat yi, da dañoo xaw a grippe moo tax. Kon dafa bénéfique bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu der. Anti acnéique la, maanaam ñi nga xam ne dañuy am tendance di am ay bouton, ay acné. Yenn saa yi boo xoolee xale bu jigéen bi nekk ci âge puberté, yenn saa yooyu da koy sonal, ay bouton yu génn ci kanam gi di dem ak dellu si waat.
Loolu mooy acné. Di nga gis koo xam ne tam dépassé na âge puberté, kanam gi dafay am ay bouton acné. Baax na tamit, moom cicatrisant la, dafay cicatriser. Maanaam bu fekkee nit ki dafa amoon ay picc ba picc yi deñ, mu bàyyi ay tache, li nga xam ne moom mooy curcuma bi baax na ci. Moo tax dañuy tere nit ki bu fekkee kanam gi dafa am ay bouton mu bañ di ko toj, ndax toj boobu ñu koy toj di ko bës, après dafay bàyyi ay tache. Kon loolu moom baaxul ci li nga xam ne moom mooy ay bouton. Bu defee noonu da nga koy traité rek, bu ko defee mu bañ a bàyyi li nga xam ne moom mooy ay tache. Moom antiseptique la, anti inflammatoire la, cicatrisant la, ba pare dafay dimbali nit ki bu baax a baax éliminer li nga xam ne moom mooy tache kanam. Dafay accélérer li nga xam ne moom mooy guérison des boutons aussi. Boutons yi bu nekkee ci kanam, li nga xam ne mooy curcuma bi mën na ko dimbale ba nga xam ne dafay gaaw a wér. Dafay réduire tamit li nga xam ne moom mooy cicatrice yi, maanaam bu dee dafa amoon ay picc ba mu des ay tache, da koy réduire bu baax a baax, maanaam mooy da koy wàññi bu baax a baax. Dafay atténuer tamit li nga xam ne moom mooy tache yi nga xam ne moom moo nekk ci kanam nit ki. Kon bu fekkee nit ki dafa am ay bouton ba loolu deñ ba tache yi den, kon forcément da ngay gis ni que teint bi dafay set, dafay am éclat de la peau, ah, parce que dafa am li nga xam ne moom mooy curcumine, moom moo nekk, moom moo composé, ay actif la yoo xam ne moo nekk ci li nga xam ne moom mooy curcuma bi. Loolu moo tax muy éclaircir naturellement, ba pare di illuminer tam li nga xam ne moom mooy teint wu nit ki. Kon curcuma moom anti âge la, dafay protéger aussi li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Anti âge la, maanaam nit ki bu demee ba jël âge, da ngay xool ni kanamam ni mu meloon ak bu mu jël âge dafay ute. Kon li nga xam ne mooy propriété antioxydant yi nga xam ne moo nekk ci curcuma bi dafay neutraliser li nga xam ne mooy radicaux libres yi nga xam ne moom mooy tax ba nit ki kanamam di gaaw a màgget wala di gaaw a ras. Dafay protéger tam li nga xam ne moom mooy der bi contre agression yi nekk extérieur, parce que boo génnee normalement da nga war a def li nga xam ne moom mooy crème solaire. Maanaam nit ki warul génn noonu rek te protéger wu li nga xam ne moom mooy kanamam. Buy génn fekk naaj bi dafa tàng, dafay def kanamam li nga xam ne mooy protection solaire. Bu ko defee loolu mën a bañ a def ay tache ci li nga xam ne moom mooy kanamam. Wala da ngay gis yenn saa yi nit ki su génnee ba ñëw, kanam gi dafay def benn barrière boo xam ne lu ko wër nii dafay ñuul kukk. Du xam li tax, parce que nit ki bi muy génn deful li nga xam ne mooy protection solaire boobu noonu. Loolu mooy waral yenn saa yi muy def ay tache, wala nit ki nga gis kanam gi fii xees, fii ñuul. Kon nit ki buy génn rek war na def li nga xam ne mooy protection solaire. Kon curcuma bi tam dafa nekk loo xamante ne anti âge la, ba pare protecteur la tamit ci li nga xam ne mooy agression yi nga xam ne extérieur bi lay nekk. Moom action anti inflammatoire la, ndax inflammation yooyu nga xam ne mooy nekk ci kanam nit ki yenn saa yi bu amee ay picc muy irrité di saf ak yooyu. Kon li nga xam ne mooy curcuma bi dafa nekk loo xam ne baax na ci peau irrité yooyu noonu. Dafay soulager bu baax a baax li nga xam ne mooy symptôme eczéma yi nga xam ne moom mooy nekk ci kanam nit ki. Moom tam dañ ne régulateur de sébum la, dafay réguler bu baax a baax li nga xam ne mooy sébum. Sébum boo ko déggee mooy niin niin yi ma wax ne moom mooy nekk ci kanam nit ki. Nga gis koo xam ne moom kanamam tout le temps dafay niin. Kon baax na trop pour réguler li nga xam ne moom mooy sébum yooyu noonu, ndax dafa am ay effet purifiant ak antibactérien yoo xam ne mooy dimbali nit ki pour mu mën a réguler li nga xam ne mooy production de sébum boobu. Ba pare dafay nettoyer pores yi en profondeur. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy curcuma bi. Kon moom mën nañ ko def ci li nga xam ne moom mooy ay masque, wala def ko li nga xamante ne moom mooy gommage pour li nga xam ne moom mooy suñuy produit de soin pour kanam. Mën na nekk corps bi yëpp tamit ci li nga xam ne moom mooy wàllu curcuma bi. Noonu la baaxee tam di ko def li nga xam ne moom mooy infusion pour compléter li nga xam ne mooy bienfait yi ci nekk. Sooy def sa gommage, def sa masque tamit, mën nga di naan li nga xam ne mooy curcuma bi, ndax baax na trop tamit li nga xam ne di ko def tee di ko naan. Léegi pour defar suñu gommage bi, li ñuy soxla mooy curcuma, dinañ soxla diwtiir, Lem, suukar ak tuuti citron. Léegi lu tax diwtiir bi? Diwtiir en général boo xoolee lu baax a baax la ci li nga xamante ne moom mooy cosmétique, ndax diwtiir en général ñi ci bëri lekk lañ ci xam wala ay savon, mais nekk na benn huile boo xamante ne huile boo xam ne c'est reconnu en cosmétique. Ndax lu tax? Dafa am ay propriétés nourrissantes yu ama am solo. Li nga xam ne moom mooy diwtiir, jël ko sax di ko diw sa kanam, lu baax a baax la, macha Allah, parce que dafay nourrir bu baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Dafa am ay propriétés nourrissant, émollient yoo xam ne dafay nooyal bu baax a baax, ba pare dafay protéger bu baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Ba pare tam da koy hydrater, maanaam da koy nooyal, hydratation bi nga xam ne moom la ñuy soxla ci li nga xam ne moom mooy suñu der. Kon diwtiir noonu la baaxee ci yaram, comme noonu la baaxee tam ci wàllu kawar, ndax daf koy li nga xam ne mooy kawar sa diwtiir da koy nooyal bu baax a baax, ba pare tamit da koy leeral maanaam, ba pare dafay aider li nga xam ne moom mooy kanam gi mu am élasticité. Ndax nit ki, comme niñ ko waxee, boo demee bay jël âge, sa kanam ni meloon ak après du ko nuru. Kon li nga xam ne moom mooy diwtiir bi dañ ko war a boole ci li nga xam ne moom mooy suñuy produit cosmétique, ndax élastique peau bi da ngay gis ni dafay gën a tendre, macha Allah. Dafa am ay particulier yoo xamante ne yu ñu apprécier la, parce que lu tax? Dafa riche en bêta carotène. Kon nit ki lépp loo xam ne yow yaa ngi koy utiliser rek, produit war nga xam bu ci nekk lan mooy njëriñam. Kon yooyu boo ko boolee associé ko rek, da ngay am li nga xam ne moom nga bëgg. Dafa riche en bêta carotène, comme carotte bi tamit noonu la riche. Ba pare dafay réparer bu baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Bu fekkee par exemple li ngay génn ci naaj bi dafa bëri trop, li nga xam ne moom mooy diwtiir bi baax na boole ko ci li nga xam ne moom mooy sa produit de beauté, ndax day réparer li nga xamante ne moom mooy peau bi. Ba pare dafa am li nga xam ne moom mooy vitamine E. Waaw, vitamine E boobu tamit noonu la baaxee ci li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Kon moom la ñuy jël tamit daal di koy boole ci li nga xam ne moom mooy suñu gommage bi. Dafay hydrater en douceur li nga xamante ne moom mooy huile de palme bi, dafay dundalaat li nga xam ne mooy deru nit ki. Bu fekkee nit ki dafa am peau sèche, maanaam der bi dafay wow, comme niñ ko fay waxoon rek, nit ñi dañu am seen type de peau bokkut. Bu fekkee koo xam ne deram dafay wow trop, na boole li nga xam ne moom mooy diwtiir bi ci li nga xam ne moom mooy routine de kiyam yi beauté. Comme niñ ko waxee sax, moom tamit protection solaire la, ndax bêta carotène bi nga xam ne moom moo ci nekk. Kon dafay réparer dommage yi nga xamante ni naaj bi daf ko defoon ci li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki. Comme ni mu amee tam li nga xam ne mooy vitamine E bi nii, bêta carotène boobu noonu moom mooy soin protecteur boo xamante ne li tax cellules yi di gaaw a màgget, li nga xamante ne moom mooy diwtiir bi baax na ci. Dafa am benn action bu baax a baax bu muy def mooy ci yaramu nit ki. Li nga xam ne mooy bêta carotène bi dafay indi teint bi, dafay set, dafay hydraté, parce que antioxydant yi ci nekk. Ba pare dafay unifier li nga xam ne moom mooy teint wu nit ki. Su la neexee mën nga ko jël noonu directement, boo defee say gommage, say masque yooyu, nga jël li nga xam ne diwtiir bi diw ko ci, dafay nooyal li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki. De temps en temps di jël diwtiir boobu noonu di ko ci diw baax na, surtout ñi nga xam ne dañoo am peau sèche. Di ko boole tam suñuy produit cosmétique tamit lu ama am solo la. Suñuy defar soit saabu la, crème la, wala huile la pour corps et visage, wala masque yoo xam ne tamit dañ koy def suñu kanam, wala masque yoo xam ne pour karaw la tamit, mën nañ ci def li nga xam ne moom mooy huile de palme. Suñu beneen élément bi ñu soxla mooy lem pour defar suñu gommage. Lem tamit dafa bëri njëriñ lool sax, macha Allah. Dafay hydrater li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Moom tam dafa am ay propriétés cicatrisant ak antibactérien. Dafa am li nga xam ne mooy effet anti âge. Même de temps en temps nit ki bu fekkee da ngay jël sax lem di ko frotter noonu sa kanam, dafa baax trop sax, dafay hydrater, dafay cicatriser. Ba pare moom anti âge la. Maanaam yenn saa yi da ngay gis nit ki bu demee ba jël âge di jënd ay produits yoo xam ne anti âge la. Lem bi anti âge la boo xam ne bu naturel la, ndax dafa am tam li nga xam ne moom mooy antioxydant, ndax dafa am ay vertu apaisante tamit. Maanaam da ngay xool lem, même nit ki bu fekkee dafa am dagg-dagg, góom, wala su bëggee mu gaaw a wér, dafay jël li nga xam ne moom mooy lem bi mu di ko ci def. Ba pare dafay exfolier bu baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Ba pare moom dafa convenir ci tout type de peau, yaram yëpp mën nañ ko utiliser. Bu fekkee sa yaram bi dafay wow de trop, maanaam ñu am peau sèche, wala ñoo xam dañu am acné, wala ñu am ay brûlure, maanaam ay lakk-lakk, wala eczéma, maanaam lu mel ni ay wàllu xam ak yooyu noonu, dafay améliorer li nga xam ne mooy élasticité li nga xam ne mooy deru nit ki. Ba pare moom baax na trop ci li nga xam ne mooy éclat de la peau. Kon moom dafa baax trop, dafay retenir li nga xam ne moom mooy ndox bi nekk ci épiderme nit ki, ba tax li nga xam ne nit ki kanamam dafay, deram dafay gaawoow. Li nga xam ne lem bi baax na ci trop, ndax dafa riche tamit en sucre naturel, am ay vitamines ak ay minéraux yi nga xam ne moom mooy dundal en profondeur li nga xam ne moom mooy deru nit ki. Ba pare dafay bàyyi peau bi dafay douce, dafay satiné, ba pare dafay souple. Moom dafay purifier, dafay cicatriser, ndax dafa am ay propriétés antioxydants yoo xam ne moo ci nekk. Ba pare moom li nga xam ne mooy pH bi dafa acide, moo tax lem bi dafay purifier bu baax a baax, dafay éliminer li nga xam ne mooy impureté yi nga xam ne moom mooy nekk ci yaramu nit ki. Ba pare day accélérer li nga xam ne mooy cicatrisation bi. Kon mën nañ ko jël di ko boole ci li nga xamante ne moom mooy suñuy produit de beauté, li nga xam ne mooy miel bi. Ba pare dafa naturel. Kon mu doon yoo xam ne yu ama am solo la ci li nga xamante ne moom la ñuy utiliser. Comme niñ ko waxee, lem bi nit ki mën na ko jël de temps en temps di ko frotter ci li nga xamante ne moom mooy kanamam, da koy nooyal, da koy dundal, ba pare dina ko may éclat de la peau. Te bu koy def tamit, nit ki boo bëggee am li nga xamante ne moom mooy résultat ci li nga xamante ne mooy gommage yeeg masque yeeg yooyu, doo ko def benn yoon rek bàyyi, déedéet. Soit di nga def say gommage deux fois ci semaine bi, ça dépend ci type de peau yi, wala benn yoon ci semaine bi, wala trois fois, parce que am na ñoo xam ne seen kanam yi dafay soxla gommage bu bari, am ñoo xam ne du soxla li nga xam ne moom mooy gommage bu bari wala masque bu bari, parce que ñoom dañoo am li nga xam ne moom mooy peau sensible. Ñi nga xam ne seen der dafa nooy trop, ñoom benn yoon rek la ñuy def gommage. Ba pare gommage yu doux tamit la ñuy utiliser, yoo xamante ne du agressé li nga xam ne moom mooy seen der. Suñu gommage bi tamit dina am li nga xam ne mooy beurre de karité, maanaam lu ñu naan karité. Ndax boo xoolee ñun bépp produit boo xam ne dafa baax rek, ñëw nañ ba ragal loo ñu ko, wala ba bañ loo ñu ko, wala ba xeeb loo ñu ko, ba tax ñu bàyyi li nga xam ne moom mooy suñu cosaan. Ndax tey beurre de karité boo xoolee bëri na ay diw yoo xamante ne boo demee fekkee da nga lire ingrédients yi, di nga si gis beurre de karité, te pourtant yenn saa yi tubaab yee ko defar. Kon yow africaine bi nga nekk fi, beurre de karité yomb ci yow lool, ñu ragal lool la ko ba nga xam ne daf lay ñuulal, daf lay nàngam, ba yow nga ragal li nga xam ne moom mooy beurre de karité bi. Ñoom dañ koy jël fii yóbbu ko defar ko ay diw, ñëwaat ñëw jaayaat ñu ko. Kon nag dafa jot bu baax a baax ñu xam suñu produit yu ñu am ak valeur yi nga xam ne moo nekk ci xam ne moom mooy suñuy produit. Ndax boo xoolee yàgg na ca maam ñi ba léegi, ñoom beurre de karité dañ daan utiliser, te pourtant dañ daan am ay teint yu rafet, yaram yu liis. Kon beurre de karité dañ ko war a boole ci li nga xam ne moom mooy suñu routine. Kon beurre de karité nekkul ni que moom mooy ñuulal nit ki, mais nit ki booy génn te fekk sa kanam bi defoo si li nga xamante ne mooy crème solaire boobu ma wax, loolu yenn saa yi moom mooy ñuulal kanamu nit ki, mais pas de beurre de karité. Beurre de karité dafa am solo lool sax, macha Allah, muy comme si yaram, muy si kawar. Kon li nga xam ne moom mooy beurre de karité dafa bénéfique bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy visage. Ndax tey ji da ngay xool ñu naan la beurre de karité daf lay ñuulal, te ki naan la da lay ñuulal mënula indil ba tey lan moo tax mu ne la beurre de karité daf lay ñuulal. Déedéet, parce que benn produit la boo xam ne bu naturel la, macha Allah. Dafay hydrater, maanaam dafay nooyal yaram ba mu nooy nepp, di ko dundal ba mu baax ci biir. Dafay apaiser li nga xam ne mooy irritation yi contre les agressions extérieures. Boo génnee ba ñëw sa kanam gi nga jànkoonteeg naaj beeg yooyu noonu yëpp, li nga xam ne mooy beurre de karité bi da cee baax. Ba pare moom dafa am ay propriétés anti-inflammatoire. Ba pare dafa riche lool ci li nga xamante ne mooy vitamine A ak vitamine E. Dafa am antioxydant, dafay prévenir sax li nga xam ne mooy yaram buy gaaw a màgget. Dafay renouveler li nga xam ne moom mooy renouvellement cellulaire, da cee baax.
Ba pare sa yaram sam der bi da nga gis ne dafay rafet, dafay nes nesi, macha Allah. Ba pare dafay hydraté, dafay dundal. Te hydratation boobu moom la ñu soxla ci li nga xam ne moom mooy suñu yaram. Dafay apaiser, dafay assouplir, dafay nooyal nepp li nga xam ne moom mooy der. Daf koy maintenir mu hydraté bu baax a baax, surtout bu fekkee nit ki tam dafa am li nga xam ne mooy peau sèche. Dafay dundal der bu baax a baax parce que dafa am composition bu riche riche en vitamine ak li nga xam ne mooy acide gras. Kon dafay apporter ay nutriments yu essentiels, yu nourrissant, yuy dundal bu baax a baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki, surtout fekkee deram nit ki da nga dem ba constaté ni sa der bi dafa mel ni dafa abîmé, mu mel ni yenn saa yi, surtout ci jamono sedd bi, der bi mel ni luy xëccu, mel ni luy dagg noonu. Li nga xamante ni moom mooy karité bi baax na ci parce que dafa am action apaisant ak anti inflammatoire boo xam ne moom moo ci nekk. Kon moom beurre de karité, boo xoolee, dafay renforcer bu baax a baax li nga xam ne moom mooy deru nit ki, surtout bu fekkee nit ki dafa am der boo xam ne dafa dëgër. Moom anti âge la, ndax tey boo demee produit cher yi nga xam ne dañ la koy jaay, produit anti âge, boo demee dañ ciy fekk li nga xam ne moom mooy beurre de karité. Kon dafa baax trop ci li nga xam ne moom mooy ay rides ñi nga xam ne lu si bëri da ngay gis nit ñi dañ lay woo en général di ma ne man sama kanam dafa ras wala sama kanam peau bi dafa gaaw a ras ak genre yu mel noonu. Te pourtant nit ki moom âge am sax, bu la waxee âge am, da ngay xam ni kii dafa am vieillissement prématuré, maanaam kanamam dafa gaaw a ras te fekk àggut ci âge bi nga xam ne dafa war a ras. Te li nga xam ne moom mooy karité bi da cee baax torop torop torop. Dafay aider à cicatriser parce que lu tax dafa am li nga xam ne mooy vitamine E. Vitamine E, subhanallah, dama juum, li nga xam ne moom mooy vitamine A. Vitamine A boobu noonu mooy favoriser li nga xam ne mooy cicatrisation de la peau. Ah, kon li nga xam ne moom mooy karité bi, nañ ko ut di ko boole ci li nga xamante ne moom mooy suñuy routine de beauté. Baax na trop. Kon gannaaw bañ leen waxee njëriñ yi nga xam ne moom moo nekk ci curcuma, nekk ci beurre de karité, nekk ci li nga xam ne moom mooy lem bi, nekk ci li nga xam ne moom mooy diwtiir. Kon yii mooy composé li nga xamante ne ak suukar bi mooy composé li nga xam ne mooy gommage bi. Parce que lu tax ñu ci def suukar? Parce que suukar bi bu ci nekkul yow doo mën a gommer. Grain yooyu ngay làmb di ko daj ci li nga xam ne mooy gommage bi, soit dina am suukar wala di nga am sa poudre de citron nga def ko ci, wala poudre d'orange nga def ko ci, wala poudre abricot nga def ko ci. Mi ngi noonu. Kon loolu noonu dafay ñëw pour exfolier li nga xam ne moom mooy deru nit ki, moo tax muy am suukar boobu. Te suukar boobu noonu tamit nekkul loo xam ne dafay dugg ci biir yaramu nit ki, déedéet. Suukar pour mu dem ci yaramu nit ki day nekk loo xam ne dañ koy naan, ndax nit ki dina ne nan la ñuy jëlee suukar di ko def ci gommage, mbaa du dugg sama biir yaram bi? Déedéet, du ci dugg. Kon yooyu la ñuy composer li nga xam ne moom mooy suñu gommage. Léegi li ngay def sooy defar gommage bi mooy da ngay tibb sa benn kuddu bu mag beurre de karité, daal di jël benn kuddu diwtiir, nga daal di koy teg au bain-marie, maanaam da nga koy seeyal, da ngay teg marmite ndox, nga jël loolu def ko ci benn bool, daal di koy teg ci kaw mu seey. Bu fekkee am nga cire d'abeille def ci tuuti, wala comme ñun suñu gommage yi buñ koy composé dafay am soit jus d'orange. Ah, kon ndox moomu noonu dafa baax tamit ci gommage bi, mais soo boolee karité boobu nga seeyal ak diwtiir bi ak ndox bi, lii day toog ci suuf, toog ci kaw. Kon bu fekkee da nga am li nga xam ne mooy émulsifiant, moom mooy mélanger ñaar yi, mooy mélanger ndox mi ak li nga xam ne mooy huile bi. Léegi soo ko amul nag, mën nga ko omettre, nga bañ ko ci def. Léegi boo seeyalee loolu ba pare, après nga daal di ñëw bàyyi ba mu sedd, nga daal di jël suukar si ngay jël daal di ciy def, daal di tibb sa benn kuddu bu mag curcuma def si, nga daal di mélanger. Soo mélanger ba pare, nga jël benn kuddu lem daal di ko ciy def. Léegi suukar si mën nga jël, ça dépend ci li ngay def, soit nga jël genn wàll libre suukar, boo amee suukar bu mokk bu dijji moo gën. Gommage tamit di wax ni que mën nañ ko def ak xorom, boo deful suukar mën nga def xorom, ñaar yëpp mën nañ ko def. Léegi nga daal di mélanger. Soo mélanger yooyu yëpp ba mu homogène, après léegi fekkee da ngaa am sa gel de douche, maanaam daal di jël benn kuddu daal di ko ciy def, Daal di jaxase lépp ba mu maase, def benn kudd bu ndaw citron. Boo mélangé loolu lépp, nga daal di si def glycérine, fekkee am nga ko, fekkee am nga glycérine bi, soit nga def si glycérine végétale, parce que glycérine végétale dafay ñëw pour adoucir la peau, daf koy nooyal ba mu nooy nepp. Soo mélangé yooyu yëpp, fekk jëloon nga sa peau, daal di raxas ba mu set, désinfecté, parce que produit yi boo koy defee, produit cosmétique fait maison, pour mën ko denc lu yàgg, fi nga koy def tamit faw mu set. Raxas wala nga jël alcool 70 degré bi, daal di fomp lépp ba mu set. Say matériel balaa nga def lépp, raxasal ba mu set, nga daal di def sa pot, daal di tëj, mu nekk sa gommage. Léegi ni ngay defee gommage mooy soo ñëwee sëlëm sa kanam ba pare, da ngay jël daal di diw, nga moytu ci li nga xam ne mooy contour des yeux, maanaam ci suufu bët yi. Léegi da ngay moytu foofu noonu di ko gommer de trop, parce que foofu dafa nooy. Léegi nga daal di gommer sa kanam. Soo gomee ba mu set, bomb nii, mel ni kuy bomb, def ay massage circulaire ay ba 5 minutes. Après nga daal di sëlmu, après nga daal di ñëw ci li nga xam ne mooy masque bi. Léegi ñu defar nag li nga xam ne moom mooy masque curcuma, parce que gommage boo ko defee ba pare, da ngaa war a def li nga xam ne moom mooy masque. Gommé nga ba pare, ngay defar masque. Léegi pour masque bi, mën nga am li nga xam ne mooy poudre curcuma bi, nga am lem, am yaourt nature boo xam ne amul suukar. Soo amul yaourt bi tamit, mën nga am li nga xam ne moom mooy fécule de maïs, mooy maïzena, moom tam dafa baax trop pour teint. Soo amul tamit ba léegi li nga xam ne moom mooy fécule de maïs boobu noonu, nga daal di am li nga xam ne moom mooy ceeb, poudre de riz. Nga jël sa ceeb, xooj ko, après segg ko, bàyyi ko ba mu wow, nga dëbb ko, lay ko, am poudre bi. Boo xoolee japonaise yi wala chinoise yi, bëgg nañ loolu trop, macha Allah, parce que dafay éclaircir li nga xam ne mooy teint naturellement. Léegi ñu defar bi nga xam ne mooy masque au yaourt ak curcuma bi. Da ngay jël sa benn pot yaourt wala nga jël sa ñaari kuddu yu mag wala benn, daal di jël sa benn kuddu bu ndaw curcuma, daal di jël sa benn kuddu bu ndaw lem, daal di jaxase, mélanger ba mu homogène. Fekk def nga sa gommage ba sëlmu ba pare, après nga jël loolu mooy masque bi, nga jël sa pinceau, daal di koy diw ci kanam gi. Soo ko diwee, nga bàyyi ba mu wow. Masque moom dañ koy bàyyi ba mu wow. Da ngay xool bu demee ba wow, di nga xam ni wow na, après nga daal di sëlmu. Bu fekkee tamit masque boo xam ne da nga koy defar ak li nga xam ne moom mooy fécule de maïs bi, mooy maïzena bi, da ngay jël sa benn kuddu bu mag maïzena, daal di jël sa benn kuddu bu ndaw li nga xam ne moom mooy curcuma bi, nga def ci lem bi. Léegi mën nga jël li nga xam ne mooy sa jus d'orange, nga daal di ciy def, daal di mélanger moom tamit. Soo amul orange bi tam, nga jël sa eau de rose, soo ko amul nga jël ndox, mélanger loolu lépp, nga daal koy diw ci kanam gi, nga bàyyi ba mu wow, après nga daal di sëlmu. Yooyu yëpp soo ko amul tamit, nga daal di am argile, mooy kew, kew bii nii, nga dëbb ba mu mokk, lay sa kew ba mu nooy. Après nga daal di jël sa benn kuddu bu mag, def sa curcuma, benn kuddu bu ndaw, daal di ci def lem bi, nga xooyalee ko ak li nga xam ne moom mooy eau de rose. Soo amul eau de rose bi nag, nga daal di jël sa ndox, nga jël ndoxu Evian bi fekkee am nga ko. Soo ko amul tamit, mën nga jël orange ba tey, nal ko, def ci, daal di yëngal ba lépp maase, nga daal di koy diw sa kanam, bàyyi mu wow. Kew bi surtout ñi nga xam ne dañuy am excès de sébum, maanaam seen kanam day niin fuñ toll, kew bi baax na trop ci li nga xam ne moom mooy excès de sébum bi. Léegi soo defee sa masque, nga bàyyi ba mu wow, après nga daal di sëlmu. Soo fompee sa kanam, après nga daal di koy hydraté. Hydratation bi da cee baax trop, parce que peau bi da nga ko agressé déjà, pores yi ubbeeku na. Ah, ba pare gommage boo koy def, de préférence nga def ko li nga xamante ni sax moom mooy guddi moo gën, parce que boo ko defee déjà peau bi dafay fragile. Comme soo defee gommage ba pare génn ci naaj bi, kon defoo protection solaire ak yooyu tamit mën na la indi yeneen jafe-jafe. Kon de préférence sooy def sa gommage, nga bëgg li ngay def mu jaar yoon, nga def ko li nga xam ne moom mooy guddi gi wala ngoon, fekk génnoo demoo fenn, mooy li nga xam ne moom mooy li gën. Soo paree nga hydraté ko. Hydratation bi nag, soit mën nga jël huile d'amande douce, wala nga jël li nga xam ne mooy beurre de karité, wala nga jël li nga xam ne mooy beurre de mangue wala beurre d'avocat boo ci am. Après nga daal di diw sa kanam. Léegi moom mooy fekk nag sa soin jeex na. Bu ko defee loolu, soo koy di ko def deux fois wala trois fois en fonction Ci type de peau yi di nga gis ni tache yeeg bouton yeeg yooyu yëpp dafay deñ bi iznillah.